Sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ko sunu mbokku internetu inforewmi.com, ñu doog a dugg ci waxtaan.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa kun muhsinan lana min sharri zi hasadin ma sharri famin wa sharri ayni yallahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim wa mahjinnihim wa sawaati summi yallahu. Waaleykum salaam. Suñu Seex, ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen sant bu baax ci teew gi ngeen teew fii ci Kër Massar, di nuyu DG bu Infos Rewmi, di rafetlu liggéey bu rafet bi ngeen di def ci biir réew mi ak ci biti réew, di la wax bisimilah.
Sëñ Fallou, dafa am loo xam ne si dama ko def ab seetlu, faaw ma laaj la ko, muy léeg-léeg dafa am ñoo xam ne si ay at ci ginnaaw wala ay weer ci ginnaaw yu néew sax dañuy tëju, seen wàllum wërsëg du dem du dikk, liggéey ba sonn dara duñ ko mën a am, mais dañuy xëy ci benn at rek mooy teru seeni bunt ubbeeku ubbeeku koo xam ne si maanaam nit ñi ko xamoon ak nit ñi nekk ak moom sax maanaam da leen di jaaxal. Moom ci boppam sax xaalis bi ni muy ñëwee daf koy jaaxal. Loolu ak ñaan la wala lu mu doon?
Waa kay, suñu Seex, laaj nga laaj bu am solo. Comme loolu nga tudd noonu, mel na ne am na ñu muy faral di dal, waaye it lii sabab tam ubbeeku gu gaaw moom, loolu ñaan képp moo ko mën a def, sangat wala kurus da koy def. Bu fekkee ci wàllu sangat la, am na ci sangatu nawet ci garab bi, am na garab yoo xamante ne nii nawet ba nawet rek lay jebbi. Am na, waaw, lu ci mel ne garabu guy, xam nga guy nawet ba nawet lay meññ. Waaw, léegi nag guy googu am na noo ci liggéeyee ubbeeku, waaye guy gi sax ci yoon lay doon, maanaam reen bi day nekk ci yoon wi, reenu guy gi. Yoon, waaw, bu ko def ba ci yoon bi, bu ko defee reen boobu noonu am na loo ciy wut, boo ko wutee tam am na loo koy booleel, waaye doomu aadama du ko sangoo te du yëkkatiku am alal ci lu gaaw sax, incha allahu rabbi. Te ci ñetti altine nga koy sangoo. Amul benn doomu aadama bu ko mën a def te say mbir du jëm kaw, faaw nga am xaalis. Koo ko defal faaw mu am xaalis, muy lu wér a wér loo xam ne mag ñi xam nañ ko bu baax. Te it mag ñi xam nañ ko bu baax te daanañ ko def. Te lii ma lay wax nii, ki ma ko jox mag la, ma nga nekk ca Bawal, mag la ku ñëpp xam la, ku ñëpp di fa dem di fa diis ay aajo la. Moom moo ñu ko baaxee loolu noonu. Waaye képp koo xamante ne nii jëflante nañ ci ak yow loolu noonu ma la wax, incha allahu rabbi say mbir kaw rek lay jëm ak kanam.
Te loolu du jafe ndax boo xoolee nawet moom mi ngi bëgg a ñëw bu ci Yàlla andee.
Waaw, fi mu toll nii daanaka nawet jub si na instant bi, waaw, waaye nag loolu mu ne su ko def ci noor, ci nawet rek lees koy def, ci nawet rek lees koy def, waaw, incha allah.
Kon nit ñi nañ profité rek def loolu Sëñ Fallou wax, ndax moom yaakaar naa fi mu toll nii jamono ñu dëgër na dëgër koo xam ne ku yorul xaalis moom bokkoo. Sëñ Fallou, tey ba tey fi may ubbee rek muy ci wàllum listixaar, nekk mbir moo xam ne si di mbirum seet, daanaka yow ñëpp ràññee nan la ci. Info Rewmi fii def nga fi ay vidéo yu jàll yoo xam ne si temps élection yi waxoon nga ñu ci loo xam ne si ban demee ba ca biir gis nañ ni noonu la demee ci deuxième tour beeg ba ci élection yi bi ñu bëgg a dugg ci campagne yi, seqoon na ma ak yow jotaay yooyu yëpp, du jar sax ñu ciy ñëwaat. Mu mel ne mbirum listixaar daal Yàlla may na la ci, tey nit ñi taamu nan la ci. Ban secret nga yor ba tax ngay faral di gis loo xam ne si ñëwagul? Parce que sëriñ su bari léegi seet dañ ciy essayé.
Dëgg la, comme ni nga wax, daanaka seet moom bari nañ ñu toog ci lu mel nii di ci wax te xamuñ ci dara. Ndax li waral lool nag amaana dañ koo jàngul, waaye képp koo xamante ne ni dem na jàngi ko, amul loo ci munta génneel doomu aadama. Comme li nga tudd sànq muy li fi jaaroon lu mel ni élection, loolu maanaam ñun dañoo yor ismulaahi ansam di ko liggéey, muy turu Yàlla. Lépp loo xamante ne ni événement la fii Sénégal ak ci biti réew, lépp lu mu mën a doon, bu fekkee ne def nañ ci ay leerlu, Yàlla danañu ci wan lu leer a leer, muy loo xamante ne ni lu wér la. Te it ñi ma yàgg bàyyi xel fii ci Infos Rewmi xam nañ ñu ñun listixaar dañ ko mën bu wér a wér, te luñ ci wax doomu aadama du dañ. Képp kuñ ko defal tamit wax la ay sarax yi nga xamante ne ni moo ci aju, boo ko génnee incha allahu rabbi, incha allahu rabbi boo génnee sarax yi da nga gis mbir yooyu ni muy sottee ci kàttanu Yàlla. Mu doon tamit loo xamante ne ni yonent bi moo ko fi bàyyi woon, muy sunna, nga xam ne nit ki warut a toog pour saa su ne rek war ngay xool say mbir fu mu toll.
Même bu fekkee ne amoo benn jafe-jafe sax, war nga koo def. Muy loo xamante ni lu wér a wér la sax, du la wax luy dañ, du la wax luy dañ. Te ñi nekk fii ci Ndakaaru xam nañ li may wax bu baax, ñi nekk extérieur tamit xam nañ li may wax bu baax a baax, ndax jëflante nañ ci ay nit yu baree bari ba ay nit yu baree bari sax. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax.
Ndax nekkul risque, maanaam nga toog rek seet loo xam ne si ñëwagut nga wax ko, comme lu mel ni élection yi passé, lu mel ni làmb wala lu mel ni Coupe d'Afrique bi ñu nekk, nga xool ne lii ak lii mooy am ci loo xam ne si ak seegut, ndax loolu nekkul risque ci yow mi koy def, Sëñ Fallou?
Waaw, bu fekkee ne kay wax loolu noonu xamu ko, mën nañoo wax ne kooku risque la ci moom. Ndax li nga xamante ni ñëpp, àddina bi yëpp ñu ngi lay bàyyi xel, rawatina fi nga bokk. Loolu saa boo demee ba di ci wax rek, war nga cee wax lu wér a wér, ndax tamit waroo taxaw ci say nawle di fa wax loo xamante ni du dëgg. Daanaka bu jàllee tamit ñu gis ne la nga waxoon ak li am dafa waroo rek, daanaka dañ lay xeeb. Te it man moom doxuma ci loolu, man bëgguma ku may xeeb, ndax damaa gëm sama bopp, gëm Yàlla tamit, gëm sama bopp. Ndax lii ma nekk lu ma mën la, tagguma sama bopp, waaye xam naa ne ci lu wér ci laa toog, te it ñi may jëflanteel xam nañ li may wax bu baax a baax.
Ndax léeg-léeg nit dana la seetloo comme di dugg ci projet, wala muy takk soxna, wala mu nekk bitim réew sax bëgg këyit, wala mu nekk foofu ay mbiram dëgër, nga xoolal ko carrément ni ko këyit yi mënoo cee jot, temps temps nga ciy jot, wala dëkk bi faaw nga defarwaat sa yaram nangam, maanaam nga wax ko daal loo xam ne si carrément da ciy teg bëtam.
Waaw, loolu noonu dees koy def ci wàllu listixaar. Waaw, nit ki ak foo mën a nekk ci àdduna bi, bu ma la xoolalee xam say jafe-jafe, li ngay dund lépp dees la koy wax, moo xam jafe-jafe la wala wàllu ubbeeku, lépp lépp lu mu ci mën a doon danañu ko wan ci lu leer. Te lu mu ci mën a doon duñ la ci wax loo xamante nii dañ lay mel na kuy ub sa bopp, dañ lay wax lu leer loo mën a dégg, nga xam ne li lu dul am sikki sàkk lañ lay wax, lu leer nañ lañ lay wax.
lu am sikki sàkk
Waaw, duñ la wax loo xamante ni ay làmbaatu lay doon, lu wér lañ lay wax, te buñ la ko waxee yow ci sa jëm bopp danga ko dëggal. Bu ko defee nag dalay tegal ne la sarax sàngam ak sarax sàngam moom ngay def, bu ko defee la nga cay sàkku Yàlla mën na koo yéwénal. Bu fekkee tamit comme ñi nga xamante ne ni yenn saa yi da nga koy defal nit mu génne la sarax, génne la ay ñaan. Yenn saa yi nag ñu ma ciy jëflante ñu ëpp dañuy def sarax yi rek bàyyi ñaan yi. Am na ci ñoo xam ne dañuy def ñaan yi rek bàyyi sarax, waaye ñaar yëpp comme ñoom ñaar ñoo war a ànd, ñaan dañoo war a ànd, benn mënta dem bàyyi moroomam. Bu fekkee def nga ñaan njëkk, la nga doon sàkku ci ñaan ya Yàlla mën na la koo defal, waaye ngir mu sax am ak continuité, sarax bi mooy di confirmer loolu. Bu fekkee it sarax nga njëkk a def, la nga cay sàkku Yàlla mën na la ko caa defal, waaye ngir mu gën a sax am ak continuité ba benn doomu aadama du ko mën a yàq, il faut nga def ñaan mu confirmer loolu ngir mu am ak sax. Waaw, loolooy sabab yenn saa yi nga gis nit ki mu tàkk ab diir jekki-jekki fay, loolu moo koy sabab.
Dafa am ku ne ma maanaam sëriñ boo xam ne si dafa mën a génne sarax, kooku jërul sax mu lay jox takk ak naan ak yooyu, waaye bu la génneloo sab sarax, ab sarax, saraxam rek jar na lu mu la laaj ci weexal nga def ko. Wax boobu da nga koy dëgg?
Waaw, lu wér la. Sarax amul lu mu mënta faj, Seex. Sarax amul lu mu mënta faj. Tey jii bu fekkoon ne yow dangaa tooñ kenn, ñu ne la suba suba dañ lay convoqué fu mel ne ci yoon yooyu. Bu ko defee am na sarax booy génne rek, boo ko defee loolu ka nga tooñ ba mu jug ne day def loolu, da ngay gis fa saasa mu tegaat loolu yëpp ci suuf. Loolu sarax da koy def.
Kon nit mën na jug ñu indil ko mu def loxoor gu rëy, ñu nar ko cee tëj, wala indil ko plainte, wala mu nar a wuyu ji suba yoon, mu génne sarax loola fan.
Bu wér a wér, fii Kër Massar am na ku ma ko fi defal, koo xam ne fii la ma gisee Infos Rewmi. Mi ngi nekk marché Sandaga lay liggéeyee, waaye li may wax nii defal naa ko ko ci lu wér. Waaw, biig rek ñëw na fi, wallaahi nasim, biig si guddi rek ñëw na fi, ndax ñoo bokk dëkk fii Kër Massar. Waaw, mu doon loo xamante ne nii amul lu ci waaye mun a def tan fekk ci kaw nga xam ko, loo ci mën a def, moo xam ngay xëcc wala ngay dàq, incha Allah rabbi da nga ko ca am, fekkee xam nga sarax dëgg-dëgg.
Macha Allah. Sëñ Fallou, am na solo. Mbirum seet mi daa nekkoon point bu ñu ci doon tijji rek, waaye fi may jëm ci yow mooy lu nga xam ne si muy wàllum noob. Noob nekk mbir moo xam ne sëriñ si dañ cee wax a wax a wax a wax a wax, sëriñ si dañ cee defa def ba, waaye yaakaar naa wax gi yomb na, mais jëf gi moo jafe. Muy nopp jàpp nit, muy góor muy jigéen. Léegi da nga gis koo xam ne ndeysaan day bëgg ab xale bu jigéen, fu ne dana fa yéeg ak wàcc, waaye da koy bëgg a takk nag, mais sëriñ bu ne dana ko ci defal lu ne, sëf ak takk ak lu ne, mais du mën a fexe ba sotti. Nopp boobu bëgg naa nga dikkal.
Waaw, comme li nga wax am na solo, laaj boobu nga laaj am na solo, ndax bëri na ñi nga xamante ne nii daanaka loolu képp mooy seen jafe-jafe. Ndax da nga gis nit mu am àdduna ak li ci biiram, waaye mënut a fexe ba bëgg jigéen mu nangul ko la mu bëgg ci moom. Loolu it li koy sabab ñaare comme
Bu ñu waxee loolu nag, waxuñu ñi jàpp jigéen pour ay caaxaan ak yooyu, maanaam ñi nga xam ne si dañoo bëgg xale bu jigéen bi, bëgg koo takk, ay parents ni ko du ci dal, bëgg koo takk ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, ñooñu ñoo tax ñuy wax pour yéen ñi ñuy seetaan.
Waaw, loolu leeral yooyu am na ci solo, ndax dafa am ñoo xamante ne nii sax comme daanaka loolu rek dañuy jël jigéen liggéey ko ngir caaxaan ak moom, te loolu daanaka mardi tali. Ñun nag am nañ ci fulla gu toll ne képp koo xamante ne nii am nga lu mel noonu, boo ñu ko diisee ñun danañ ko seet xam ba xam yow lan moo la tax a jug. Ñu xamee ne yow soxna moo la tax a jug, incha Allah rabbi dana la jàppale ci kàttanu Yàlla.
Kon sa seet rek mën nga cee génne nit xam ne kii caaxaan a ko tax a jug wala kii.
Listixaar, sama listixaar day génne lool. Waaw, nit ki bu ñëwee ci man ne daf may ñaanlu ak ci lu mu mën a doon, bu ma ko listixaaree danaa xam ba xam la muy wax dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. Mu doon loo xam lu wér la. Comme li nga wax tamit, nopp dafa bëri ay façon. Nit ki mën naa am ku muy bëgganteel, ay waajuram bañ, wala waajuru ka muy bëgganteel bañ. Yooyu yëpp dafa am ay seen xeetu liggéey, waaye buñ ci mën a doon daal, noob mën na koo saafara. Muy tasxiir, moom la ñuy wax tasxiir. Ñu ngi koy liggéey ci aliwa ji ngay gis, muy aliway xànjar. Xaatim bi ñu ciy def, xaatimu mu xamas lay doon, mu xamas lay doon xawaatim bi. Bu ko defee, bu ñu ko liggéeyee fa bu xital li ci kafara, amul ku munta tàggat. Moo xam nit ku weex la, ku ñuul la, ku xonq, noo mën a mel, fa bu xital li ci kafara da lay jàpp. Waaw, bu ko defee da ngay am turu kooka ak turu waajuram wu jigéen ak mbooleem ñoo xamante ni ñoo koy bañal. Bu ko defee nga boole kook aay bi fa bu xital li ci kafara nga wàcc woon, muy turu ña lay liggéeyloo, nga boole ko ci biir xawaatim bi, liggéey ko diirub 3 fan. Waaye diirub 3 fan yëpp lii nii da nga koy jël nga teg ko ci sawara di ko sikkar. Insha Allah rabbi kooku mën a def, kooku yaramam dana tàng, lépp loo xamante ni wax nga ko dana ci ànd ak yow, muy góor muy jigéen. Waaw.
Maam, lu tax noob jafe sëriñ si? Lan moo tax secret boobu laa bëgg a xam, lu tax noob dafa nekk lu jafe wala lu mu doon?
Waa, xam nga jàpp doomu aadama dafa xaw a jafe, ndax nit ki mën nga koo jàpp, mën nga koo noobal ci yeneen xeet noob lu mel ne alxaytu ak yeneen ak yeneen, mën nga koo jàpp de, waaye nit ki bu yëgee ci boppam yaramam diis rek, bu jógee daal di sangoo lu mel ne loo xam ne day dindi yu mel noonu. Bu ko defee rek loolu lam doon sentir ci yaramam ci diis mën naa dañ. Waaye bii nii ma lay wax nii dafa am juróom. Nit ki da nga koy jàpp ci jëmmam, jàpp bakkanam, jàpp ruuxum, jàpp xolom. Nga xamante ni yooyu yëpp boo ko boolee jàpp ko, nit ki dootu la rëcc. Waaye comme ñi nga xamante ni dañ koy def ñaari muy échec, mën nañ koo def. Par exemple yow Cheikh Diop, bu ñu la ko defee nga santi sa yaram diis, nga dem ci ku mel ne Sëñ Fàllu, ne ko man kat damaa gis sama yaram mu xaw a diis, mu jox la luy dindi loolu. Boo ko sangoo loolu day dañ. Looloo sabab nit ki. Waaye bu fekkee ne dangaa jàpp nit ki ruuxum, jàpp bakkanam, jàpp xolom, jàpp jëmmam, il faut loolu noonu, maanaam li nga bëgg ci moom lépp danga koy am, danga koy am, ndax jàpp gi nga ko jàpp mooy juróomi cëram yooyu yëpp danga koo jàpp. Moo tax loo ko mën a wax rek da ciy ànd ak yow. Waaw, ñaari ñi ngay gis ñu koy def muy échec, loolu noonu ma la wax moom lañ xamul. Waaw.
Daal jàpp bi dëgg-dëgg mooy des. Léegi bu fekkee ki nga xam ne si njaatigeem la, wala ki nga xam ne si dafa nekk ak nit ci entreprise ak xeet yu mel noonu, jiite ko, bëgg seen diggante ñu juboo, ba ci ñi sax nekk bitim réew, nga am njaatigel tubaab, patron tubaab, bëgg ngeen déggoo yéen ñaar, mu bëgg la taf la ci boppam.
Waaw, loolu nga laaj am na solo, ndax am na ci suñ mbokk yi nekk bitim réew yoo xamante ni ñu bari ay nasaraan la ñuy liggéeyal, te it ñooñu dafa baax nga leen di am foo leen di dugal yenn saa yi, ndax dañoo xaw a doy waar. Waaye tamit comme lii ma la wax muy fa bu xital li ci kafaru bii, ci ñooñ la gën a gaaw, ci tubaab la gën a gaaw, ndax ci tubaab la gën a gaaw. Waaw, am na sax koo xamante ne nii liggéeyal nañ ko ab Sinwaa, Lieng Sang, Sinwaa bi Lieng Sang la tudd. Jàpp nañ ko ci lii nii, ci lii nii ci lañ ko jàpp. Ab sénégalais laa ko defal, te ci lii ci laa ko jàppee. Waaw, dañoo seqoon ay business ñoom ñaar. Ñu demoon ba benn moment ñu xaw a féewaloo nii, waaye ba Yàlla dogalee ñu xamante, bu ñu ko defalee lii, nee na ma du toog journée te kooku du ko woo téléphone. Waaw, lii lu wér la, Sëñ Seex, lu wér la. Duñ ko defal doomu aadama mu échec mukk.
Macha Allah, sëñ Fallou, mënuma seq yow jotaay ba jug nag te waxuma ci ndomba gi. Ana ndomba gi? Kooku moom daa mel ne sa yëf la moom, bokk na ci yi nga xam ne si daal moom say mbiri bopp la.
Waaw, laaj nga laaj bu am solo, muy ndomb ak ñett ñett gi. Moom dafa doon loo xamante ne nii lu wér la, lu ñu Yàlla jagleel. Mu doon loo xamante ne nii tamit doomu aadama bu ne war naa jóg ci boppam ngir am ko, ndax dañuy wax ne Lu ne këtt lu ne jonn moo koy faj, te ndomba gi dafa doon lu ne këtt lu ne jonn la moom ndomba gi. Ndax nit ki warut a bàyyi ay mbiram nekk su commencé suux rek mu commencé jug, day fekk bay way mbuus. Nit ki dafa war a jug ci boppam wut lu ne këtt ngir lu ne jonn bu ñëwee lu ne këtt mun koo faj. Ndomba gi nag mu doon loo xamante ne nii képp ko ko am mu fekk la ngay liggéey, incha allah rabbi la ngay liggéey Yàlla dana la ci yëkkati ba nga xamante ne nii lii nga takk nii am na lum la apporter ci li ngay liggéey. Mu doon tamit di la musal ci li nga xamante ne nii mooy cet ak rab ak làmmiñ, yooyu yëpp dala ciy musal, ak njabar dala ciy muccal moom ndomba gi. Te tamit dafa ànd ak bayre, ànd ak noteel. Waaw, nit ki boo ko amee incha allahu rabbi bépp entreprise boo mën a nekk incha allah dana la fa jox bopp te doo bokk ak ki nga xamante ne nii takk ko fa. Mu doon loo xamante ne nii am bëri na ñu ko defal ci àdduna bi yëpp, dem na ci pays yëpp, pays àdduna bi yëpp dem na ci.
Ndomb gi lu koy tojati sax sëñ Fallou, parce que ñi koy jël ñu bari dañuy wax ni ndomb gi dafa baax na trop, bari nay affaire, waaye boo xefee rek day toj.
Waaw, dëgg la, ndomb gi nag daanaka li koy toj lu xaw a jafe la ngir doomu aadama def ko te du ci bàyyi xel, muy dugg ci armeer. Armeer moo koy toj. Waaw, boo ko dugalee ci armeer rek moom ñàkk nga ko.
Jamono ji xanaa sax bu fekkee ñu nekk bitim réew ak ñooñ, mais ñu nekk Sénégal ñu ci bari boo ci bawul xel dëgg-dëgg rek mën naa toj. Moo tax loolu faaw nga leeral leen ko bu baax a baax a baax, ndax ndomba gu baaxee noonu nit mënu koo jël rek dugg ci barab mu toj, surtout yi armeel ñu ne Sénégal daanaka tout le temps yaa ngi dem rob ak yu mel noonu. Moo tax day baax nga leeral leen.
Waaw, comme képp ku ñu koy jox sax loolu noonu dañ la koy leeral, dañ lay wax li koy toj. Waaw, waaye moom doon na loo xamante ni tawféex mu ngi ci, ndax armeel moom képp koo xamante ni dañ cay dem, bu fekkee jël nga ko liñ la ci wax dañ ci bàyyi xel, te loolu kees moo koy toj. Feneen foo ko mën a dugal tamit Yàlla dana ko aar bu du yàqu incha allah.
Xam-xam bu ñuul da cee laal.
Waaw, maanaam am na luñ ciy jël ci Alxuraan di ko ci bind ak xawaatim, ndax ki koy moom turam la ñuy jël ak turu waajuram wu jigéen. Bu ko defee moom képp moo ko mën a takk mu jariñ ko, keneen ku ko takk tamit du la jariñ dara. Te tamit dafa am ay maanaam garabu ray dond, ku nekk xam na ko, day ànd ak moom ak ay lenn ci ay sagar, wax nañ ko ay yoon yoon, defe naa jëratul ñu ciy jaar. Waaw.
Waaw, ndomba gi moom gaa yi siifur sëñ Fallou yëpp moom xam na ndomba gi.
Waaw, mu doon loo xamante ni daal ñi ko jot am moom li ma ci wax lépp ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Waaw, incha allah, te it ku ko am daal moom da nga gën a am tawféex ci bërëb ba nga nekk incha allah.
Sëñ Fallou, ana garabu cat yi nga fi doon joxe?
Waaw, cat moom am na luñ ciy joxe loo xamante ne nii doju dënd moom lay àndal.
Waaw, mooy keroog yaa ngi expliqué yaa ànd ak lañ set geeg xeet.
Waaw, loolu mi ngi fi waaw, day ànd ak. Loolu moo nekk ci suñ seex, maanaam day ànd ak xeeru raay lay àndal, xeeru raay lay àndal ak doju dënn. Waaw, moo nekk nii, xeeru juróom-ñaari xeeru raay lay àndal ak doju dënn ak lañset ak puso ak benn pont. Yii nii ci nekk yëpp luy lor doomu aadama la. Waaw, nit ki képp koo xamante ni am nga ko def ko sangat gi nag benn yoon lañ koy def, te it boo koy sangoo tamit ci lii nga koy def, ci njaq si nga koy def sangoo ko.
Moom kii ñëw day jënd njaq indaale wala yaa koy jënd njaq?
Waaw, kuy ñëw bu la neexee nga jënd njaq indaale, bu la neexee it ñu jëndal la njaq, waaye lu mu ci mën a doon daal incha allah képp koo xamante ni fexe nga ba def ko ci sa giiru dund benn yoon, jaratul ngay sangooti cat.
Ndax cat moom du mën ci yow daal.
Déedéet, da koy dindi ba mu set wicc, te tamit képp ku la fi xeelati moom dana dellu ci kawam, te it da nga ci am lu wér ne kii nii doon na la def. Da koy aar, da koy aar, yooyu yëpp da koy aar, kaaraange gu wér a wér la. Duñ ko defal tamit koo xamante ni jegewuñu dëgg-dëgg, duñ ko ko defal. Waaw, ku ñu jege dëgg-dëgg lañ koy defal. Waaw, incha allah.
Macha allah. Yaa ngi ma doon wax sànq ndomb ak ñett ñett gi, bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo nekk bitim réew ak ñi nekk Sénégal sax di ragal ci mbirum yoon, ay police ak xeet yooyu, ndax ndomb gi mën na cee dox ci yooyu wala kooku tey bu ñëwoon yeneen beneen liggéey?
Waaw, ndomba gi day dox ci loolu. Ku ko yor incha allah Yàlla dana la si mucc, dana la muccal ci loolu noonu, wàllu yoon ak yooyu dana la ci muccal incha allah. Waaw, da ci dox bu baax a baax.
Macha allah. Fi mu ne nii ku ne xam na ni nag ñu ngi ci Coupe d'Afrique bi, Lions yi. Sëñ Fallou, xoolagun nga ko li saxaar nga ko, lan nga ñuy wax?
Coupe d'Afrique bi moom duñ def leen lu dul di leen ñaanal rek, te itam ñu bañ a basé wu ci wàllu ñaan tey fubalee ci seen professionnel.
Ndax tamit comme ñaan daanaka ab sabab lu la rek, waaye nit ki tam mooy def liy tax ñaan googu mun a dikk ci moom. Bu fekkee ne dëggal nañ seen bopp, ndax mun nañoo fubal, loolu kenn nattabliwu ko, waaye nañ dëggal seen bopp, wane liñ doon gaynde bi ñuy woote woo, nañ ko dëggal ci seen jëm. Buñ ko defee rek, Yàlla mën na leen suturaal, incha Allah.
Macha Allah. Sëñ Fallou, bala maa tàggoo nag, xam naa dinaa la wax loo xam ne si gars yi ñu ngi ne dangaa xaw a naqaree jot nag, sa téléphone yi xaw ma nu muy demee, xaw ma day saturé bopp xaw ma.
Waaw, comme yenn saa yi naqaree jot gi, li koy sabab mooy comme nit ñi di duggandoo lu bari, xëy na loolu mooy sabab jafee jot bi. Wala yenn saa yi tam ñu nekk ci suñu borom, di wéetal suñu borom, di ci lu mel ne xalwatu wala yooyu, mooy sabab yenn saa yi nit ñi duñu woo lu bari, duñu jot. Waaye tamit ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, ndax buñ sañoon képp koo xamante ne ni woo nañu rek ñu jëflanteeg yow ba sa xol sedd, incha Allah. Te ñu ngi siy sant Yàlla daal. Ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu jot moom, ñu ngi jëflanteeg ñoom. Ñi nga xamante ni jotaguñ ñu tamit, nekkul ne suñ coobere la. Waaw, li ma leen wax daal mooy xalwatu wala yenn saa yi ñu nekk ci kurus ak wala jàng alxuraan, loolu mooy sabab loolu, wala nit ñi di wooteendoo. Waaw, waaye képp koo xamante ni def nga ko rek, da ngay hésité waat nga woote, incha Allah da nga jot bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, xam naa dinañ fi ñëwaat sax ci biir daal bi si xaati beneen jotaay, fekk nga gën ko xool.
Incha Allah. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax ci déplacement bi ngeen def ba yegg si fii Kër Massar, di ñaanal DG Babacar Ndiaye Sodo ak mbooleem personnel bépp bi nekk Infos Rewmi, di leen ñaanal li ngeen bëgg yëpp Yàlla defal leen ko ci lu gën a kaw seen jot. Kontaan nañ bu baax a baax. Site bi moom suñu site la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.